Kane Diallo mu ngi nii nekk artiste bi nga xam ne pulaar yi dañ ko soxla, pour alpulaar yi dañ ko bëgg, fonk ko. Waaye tamit mu am beneen ndaanaanam ñu bokk même génération, moom it di alpulaar. Mu ngi xam na fi ma jëm.
Ah ouais?
Di alpulaar, alpulaar yi fonk ko, soxla ko. Waaye pareeguma, ñu bokk ki nga xam ne moo di Baaba Maal. Mu nekk kenn ki Baaba Maal idolam la, daf ko bàyyee ak keneen ki moom mii tamit Baaba Maal papam la. Waaye li ma ci jaaxal, jaaxal ñëpp, jaaxal Sénégal, kenn ci ñoom rek, du moom du keneen ki, maa ngi ñëw léegi, du kenn ci ñoom kuy yéeg sur scène wala nga xew la programme ba keneen ka dem.
Ah ouais, ah non, loolu kan la?
Ma jaar ci tur bi.
Vas-y, tout est permis.
Ma yegg ci rek ñi daal di wax.
Mais bien sûr, tout est permis, tout est permis. Interview la, tout est permis.
Déedéet, moom kay man maa ngi ñëw.
Tout est permis.
Comme kay Nee naa la alpulaar la, nga nekk alpulaar, ngeen di daal di clash, du ma ne clashante sax, mais doo leen laale maanaam. Tey nag bëgg naa sa diggante ak Demba Guissé, ngeen wax ma lan moo ci nekk.
Demba Guissé, non, mais Demba Guissé, c'est un frère. Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni.
Depuis quand ça? Loolu depuis kañ la kañ?
Mun naa ko woo léegi.
Nga wax ko lan?
Mun naa ko woo léegi.
Nga ni ko?
Ah.
Mais pourquoi, lan moo tax ay manifestation Kane Diallo doo ci gis mukk Demba Guissé ñëw ay manifestation?
Mais man dem naa anniversaire Demba Guissé. Boo duggee xanaa yow dugal ci net bi.
Ban la ci?
Mais yàggul, maag Baaba Maal ñoo ci ànd.
Moom laa la wax, mooy bu mujj bi.
Non, bu mujj bi non, je me rappelle.
Non, du bu mujj bi. Mooy bi nga xam ne moom mooy avant de, parce que bii mooy troisième am, deux, troisième am du moins. Mais bu njëkk bi la, mais depuis lors gisatuñ leen.
Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni dañuy waxtaan.
gisatuñ leen. Demba Guissé du wax ba ne maa ngi nuyu sama frère.
Dañuy waxtaan. Man man dama koy nuyu, déglu ma fii.
ki nga xam ne moo di Diallo. Kane Diallo du wax ba tudd Demba Guissé.
Déglu ma fii. Nabu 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 Nabu, dama lay wax. Demba Guissé sama frère la. Demba Guissé sama frère la. Yaa ngi dégg? Mi ngi def yoonam, di def lu nice. Ku mën a woy la. Comprendre nga? Kane Diallo mi ngi def yoonam. Du benn.
Ah, moo tax daal.
Non, en fait en fait Non, Non, musique moo tëree noonu.
ku ne di jaar ne ku ne di jaar nii.
Musique, kii day def yoonam, kii def yoonam, duñ benn en fait.
Mais dëgg la kii
Te en plus Baaba Maal papam la. Yaa ngi dégg? Baaba Maal papam la.
Ak idolam.
Mais kaay ma wax la, Baaba Maal papay artiste Haalpulaar yëpp la. Papay artiste yëpp la. Parce que
Mais ñaar ñi, yéen ñaar maanaam da ngeen a sës rek ci Baaba Maal.
Man Baaba Maal, man du man maa ñëw ne Baaba Maal par force mooy nekk suma pap.
Waaw, loolu am na.
Loolu jiitu na sama juddu. Te carrière Kane Diallo wel ma Baaba Maal da cee bokk.
Ma ni wax ma loolu, dama ne la.
Bàyyi ma yeggale. En fait xam nga li ma xam nga li nga ma posé Li nga may posé.
Dama ne la. Man waxuma loolu, dama ne la. Problème ak Demba Guissé laa bëgg a xam lan la.
Mais attends, kii déggul li ma ko wax de, tey nga doyal.
Maa la gën a dégg nag, maa la gën a dégg, da nga cee bëgg a xuus.
Non.
Da nga ciy xuus.
Non, y a pas de problème. Nee naa la mën naa ko woo.
Dañoo problème.
Mën naa ko woo léegi léegi. C'est que sénégalais mooy bëgg fu dara amul, ñoom ñu bëgg fa def dara. Ah. Te maag Demba Guissé amul benn problème, dañuy nuyu.
Mais lan moo
Barki Demba Ndiaye lañ tase émission, ma tasanteeg moom ak jabar ji, ñoo ngi toog, ma ñëw nuyu leen. Jabar ji.
Est-ce que da nga doon jouer théâtre noonu rek? Faire semblant.
Non, théâtre y a pas, man je suis pas faux.
D'accord.
Xoolal, ma wax la benn affaire: nit soo ma neexul man, ah non, dama lay romb.
D'accord.
Man je suis pas une personne boo xam ne dañ may forcer, déedéet. Lu ma bëgg def dama koy def, lu ma bëgg te def du ma ko def. Demba Guissé sama xarit la, sama mag la, sama frère la. Baaba Maal papam la. Baaba Maal man sama pap la. Xam nga lu tax? Jiitu na sama juddu.
D'accord.
Man dama ñëw dama juddu fekk Baaba Maal doon suma papa.
D'accord, yaakaar naa ne question boobu leer na, parce que internet yi ñu ngi ko doon laaj, sénégalais yaa ngi ko doon laaj, lan moo tax Kane Diallo doo ko gis mukk ci li nga xam ne moom moo di soirée Demba Guissé. Demba Guissé tamit idem. Tey nag yaakaar naa ne moom ndaanaan bi leeral na ko ab une bonne fois pour toutes. Léegi nag sénégalais leer na leen ni amoo leen problème, ku ne daa toog sa coin rek, ku ne toog ruqam, ñi nekk ci li leen saf ak li leen neex. Kane Diallo, à quand le mariage?
Heure bu ko Yàlla tuddee.
Sa relation ak les jeunes filles, est-ce que loolu bokkul sa ci li tax nga yéex a takk jabar?
C'est une bonne c'est une bonne Non, c'est une bonne relation. Xam nga, Yàlla ama booleeg jigéen ñi, xam nga. Et que Jigéen, man su ma sañoon ay xaritu jigéen rek lay am, parce que xam nga lu tax?
Moom miel.
Yàllaa leen barkeel. Jigéen soxorul.
Ah yow côté boobu nga ko teg.
Jigéen iñaanul. Non, damay expliquer. Gis nga, jigéen, elles ne sont pas fausses. Lu garaaw laa lay wax ne jigéen bu la yéenee, da koy def.
Jigéen bu la bëggee, da koy fësal. Waxuma nag ay bëgg nopp, déedéet, waxuñu yooyu. Man bëri naa fi ay jigéen yoo xam ne samay sœur lañ. Billaay wallaay zim, bu ma leen waxoon ni lii laa bëgg, bu ma leen waxoon, barki Yàlla, billaay wallaay zim, barki Seydina Muhammad, su ma leen nee woon Grand Théâtre laa bëgg dem jouer ji, mën nañ dem jëli ji Grand Théâtre. Ah.
Pour yow.
Déggoo ma de, duñ samay gel de. Xam nga sama lañ, samay mag lañ. Samay sœur lañ, dañ ma bëgg te Yàlla tax.
Ngeen am complicité.
Déggoo lu ma la wax? Loolu du tey.
Léegi sa miel yow mu ngi jàkkaarloog yow fi mu ne nii, lan nga koy wax boo koy wax?
Mais
Sa miel ak lay xool di la déglu.
mais kii pourquoi mu bëgg Ma indil problème nii gars yi?
Miel la mu ngi koy xool. Léegi yow boo jàkkaarloog sa miel, lan nga koy wax?
Ah, je vais lui dire que je l'aime beaucoup.
C'est ça.
Je l'aime beaucoup tout court.
Wayal ko.
Ni nga mel doy na ma ci melokaan, da fidèle, daf lay may te du la xaañ, yaa fi ne budul yow xaw ma kaan. Jaalo jaal jaalo jaal, dëgg-dëgg yaay suma ndaanaan. Su guddi gi xaaje ñu woo ma ni ma am nga gan, sa jabar a ngi ñëw, ma tiit beeg kontaan. Yaa ngi ñëw chéri, waaye ñibbi du am, lépp da ci am tey daa ngay fanaan xëy di yeewoo sama wet, mbégte yoo man fa ma toppee newoon naa la fon ma chéri, fi nga ko teg baax na, coow li bari woon na, waaye tey lépp jeex na.
Man bëgg naa xam ñaata miel la wayal nii yow, ñaata miel nga wayal?
Mais sa yow Instant bi sa bët yi mi ngi taa, sa bët yi mi ngi taa.
Non, wala Kane Diallo, yow ñaata miel nga joxoñ nii? Te nag dafa am fit de, muy wax di ko joxoñ nii naan ko yow la.
Non.
Léegi ñaata miel la toog ci koñ bi rek di la xaar?
Kane Diallo est un homme très fidèle.
En relation.
Waaw, En relation.
D'accord.
Waxuma ko parce que caméra moo ma tiim. Mais man, je suis très fidèle en relation. Mën naa nag bu fekkee nag xam nga génn am na, bàyyante am na. Mais je suis très fidèle.
D'accord.